Ni da nga am ambition boo xamante ni moom la ñeneen ñi am, te ñoom aussi boo leen gisee lu jëm ci wàllum parrainage ñoo ngi ci ak yeneen ak yeneen. Yow it aussi jot na nga def ay activité, duggaat say activité politique, mën a wëy aussi tamit di def loo xamante ni tellement que ni dinañ la mën a bàyyi xel, juste pour wonewaat sa existence ci langue politique yi. Te jàpp naa ne aussi tamit si loolu la nekk. Est-ce que ndax li nga xamante ni moom moo arrivé ay nawleem, ndax du ko arrivé wala déet? Loolu aussi tamit ñu xaar ba xam est-ce que lan moo ci mën a xew, parce que gis nañ presque ay leaders yu bëri yoo xamante ni Anta Babacar moo ci mujj, dañoo dem sur le terrain, ñu interpeller leen. Ñenn ñi gis nga dañ leen a gazé comme moom. Mais jàpp naa ne peut-être fi ñu toll nii Bougane, supposons que ni wala boog mën nañ espérer que ni dina ko def ci anam bi nga xamante ni noonu la ko bëggee, donte ne yaakaaruñ ko, parce que dañoo jàkkaarloo ak benn en tout cas régime boo xamante ni juste dafay firndeel wala boog day mel ni bëggul lu jëm ci acteur politique yi wala opposants yi ñuy wëy di def li nga xamante ni moom mooy loolu la ñuy xaar ci ñoom, parce que ala kulli aali contexte bi ñu toll dafay soxla benn communication directe diggante leader bi ak li nga xamante ni moom mooy askan bi, mais pas nag di dugg à travers les médias di wax. Moo tax ma gëm ne kenn ku nekk sa présence ci askan bi dañ koy soxla, ndax nag bu fa demee ban njeexital la mën a am par rapport ak tournée économique bi nga xam te ne ñoom doon nañ ko def? Est-ce que ndax du fa jaar di wéy di saltel par rapport ak lañ fa wax wala lañ fa diggee? Loolu nag lu ñuy xaaraat la. Moo tax sax ci foofu laa sukkandiku que ne gëw ma que ni dina def mbir mi ba mu aboutir ci ni mu waree.
Ñu ñëw ci li nga xam ne rek moo soxal langum politique bi ak inspecteur des domaines yi nga xam ne dugg nañ ci wàllum li nga xam ne rek moo di politique. Loolee moo lan nga jàpp ne moo ko daal di waral? Bokk na ci Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, parce que xam nga loolu aussi jàpp naa ne mooy que ni lu ñuy wax que ni bëgg am le monopole du savoir, parce que ñun on a l'impression que ni Sénégal ñi nga xamante ni impôt domaine la ñu génne wala en tout cas ENA lañ génne, ñoom ñoo nekk au-dessous de ñëpp ci wàllum gestion, donte ni sax loolu moom mooy seen particularité. Mais tey bu ñu comparé par rapport ak ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Wade, ndax foofu la jaar wala déet, loolu amul solo. Lu am solo mooy nit ki ban gestion la mën a mëne, wala en tout cas lan la gëm ka ni comme projet lii moo développé li nga xamante ni moom mooy dëkk. Amaana amaan na ay dëkk yoo xamante ni ña ko jiite nekku ñoon ay ñi nga xamante ni impôt domaine lañ génne. Mais lu am solo juste moom mooy dañuy soxla koo xamante ni ci xam-xam, ci expérience, ci li nga xamante ni aussi moom mooy compétence, parce que lu ñu mën di wax mooy ñi lay entouré aussi da ciy baax. Am na politicien boo xamante ni mën na nekk ku gën a duwee ci àdduna, mën na nekk aussi tamit ki gën a en tout cas xarañ ci wàllum gestion lépp, mais entourage am mooy li nga xamante ni moom moo ko yàqal. Kon dama soxla que ni soxla ñu benn nit, mais bande de personnes lañ soxla. Et d'ailleurs loolu moom mooy wone li nga xamante ni moom mooy état pour ñu mën a yóbbu réew mi ci li nga xamante ni moom mooy kanam, parce que loolu mooy li Cheikh Anta Diop doon incarné: ensemble ñu xeex ngir ñu mën a vaincre li nga xamante ni moom mooy combat bi. Kon jàpp naa ne lu am solo nekkul ñu jiima, en tout cas mën naa ko woowee dominiser li nga xamante ni moom mooy mbir mi, mais lu am solo mooy ñu yaatal ko de sorte que képp koo xamante ni am nga yàqin wala sénégalais yi am nañ ci yow cofeel, ñu mën la jox li nga xamante ni moom mooy seen carte, teg ko ci xam-xam, teg ko aussi ci li nga xamante ni moom mooy principe. Parce que amaana peut-être dama gëm ne Ousmane Sonko, même ci politique bi mu adopté, même bu nekkuloon ENA sax, am na loo xamante ni war na ko sénégalais yi bañ bëgg ko, muy nekk homme de principe, nekk aussi tamit koo xamante ni ku dëggu la. En tout cas ci li ñu mën a gis, mën ko dégg par rapport ak ay kàddoom ak li nga xamante ni wane na ko bi mu nekkee foofule. Kon jàpp naa ne lu am solo mooy dafa am ay principe yoo xamante ni moo war a nekk nit ki d'abord avant ñuy qualifier li nga xamante ni moom mooy sa liggéey wala boog sa qualification.
Ñu jeexalee ko rek ak Guy Marius Sagna, nekk honorable député à l'Assemblée nationale. Moom nag ci xibaar yoo xam ne sax suñu ay naataango yu Sénégal 7 ñoo ko daal di reprendre. Bokk na nee na moom tey suba dem na seetu ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko, di njiitum ex Pastef. Nee na nag mu ngi ko fekk foofee, mu daal di sol ab yére bu weex ak mbaxana ci li nga xam ne rek moo di bopp bi. Nee na nag Ousmane Sonko nee na fu ñu toll ni dina dakkandil li nga xam ne rek moo di grève de la faim boobee. Moom nag nee na fas yéene daal di reprendre li nga xam ne moo di ay entraînement. Ba moom kile di Guy Marius Sagna ci texte boobee nee na gis na vélo bi nga xam ne rek moom la kile di Ousmane Sonko di entraîner ak téere bi nga xam ne moom lay faral di jàng ca chambre boobee nga xam ne rek fa la nekk. Mu doon ay kàddu yoo xam ne moom kile di honorable député Guy Marius Sagna jot na ko daal di yëkkati jaarale ko suñu ay confrères yu Sénégal 7. Moom nag ne daal mi ngi remercier Sénégalais, waaye jot na pene bu baax a baax ci Sénégal ci moment yi nga xam ne mu ngi wéy di ko daal di traversé. Mu doon ay moment yoo xam ne it moment yu ko soxal la, waaye moom kile di président Ousmane Sonko nee na mu ngi wéy di doon li nga xam ne rek moo di juróomeelu président de la République fii ci diwaanu li nga xam ne rek moo di Sénégal. Moom nag mi ngi sàkku ci patriote yëpp ñu daal di taxaw tem daal di changer ab système, waaye ñi mu ngi wéy également di leen dooleel ci confiance boobee nga xam ne am nañ ko ci ab jëmmam. Mu doon ab kàddu goo xam ne rek clé di Guy Marius Sagna moo ko dal di xam la jaarale ko suñu ay confrères yu Sénégal 7.
Mu mel ni dafay rejoindre également Habib Sy bi nga xam ne jot na ci ñëwaat. Je pense que c'est les mêmes propos aussi.
Waaw, xam nga, loolu dafay firndeel que ni benn bindkat moo ne une condamnation n'est pas une punition. Mais kon dañuy bëgg a jàpp que ni malgré condamnation bu Ousmane Sonko, teewul dafay wëy di nekk ci li nga xamante ni moom mooy liberté am. Lu mu waroon am pour xeex, xeex na ko. Lu mu waroon am aussi tamit pour def, def na ko. Te loolu juste kon dañuy firndeel que ni ndax tey mën nañ empêcher nit ki mu perte li nga xamante ni moom mooy liberté am, parce que bu ñu xoolee, bu ma jumul, Rousseau moo doon wax naan l'homme ne peut pas ne pas être libre, la liberté est d'abord psychologique. Kon jàpp naa ne tey ci côté boobu, est-ce que Ousmane Sonko wuyul nekk di def li nga xamante ni moom mooy malgré lépp, mais teewul damay nekk di def loo xamante ni dafay wone sama existence encore, damay def loo xamante ni, parce que dimanche bi passé rek boo ci mujj tellement ci ay promesse rek, gis nga dayo bi nga xamante ni mbir mi mujjee na ko am. Kon loolu mën nañ jàpp ne juste delluwaat ci waxu ki nga xamante ni moom mooy Babacar Faustin Ndiaye, ki waxoon ka ne Ousmane Sonko même buy attaqué day gagné, buñ ko attaqué aussi tamit dafay wëy di gagné. Loolu nag amaana peut-être mooy Yàlla la boo xamante ni dafay nekk ci nit ki, te loolu kenn mënu koo bañal. Mais en tout cas, lu concerné Ousmane Sonko, li mu nekk di def nii, gëm naa ne mooy li ko arrangé, moo baax ci moom, mooy aussi tamit li nga xamante ni moom mooy assurer ay arrière am. Moo gën à chaque fois fu ñu toll naan ñoo Ousmane Sonko mu ngi réanimation yu mel noonu. Amaana peut-être ba mu doon def grève de la faim bi aussi duñ ko ñaawlu, parce que amaana peut-être c'était le bon moment nga xam ne dañ la condamné pour juste nga wone li nga xamante ni moom nga doon xeex démb ak barki démb, nga wane ka ni loolu nga gëm, nga def li nga xamante ni moom mooy grève de la faim. Pas en tout cas ñeneen ñi nga xamante ni aussi dañ ko doon def tamit à l'époque, noonu lañ ko doon defee. Mais gëm naa ne à un moment donné day am foo ko yemale, continuer nag dund benn épreuve boo xamante ni da nga war a am yaqin sa bopp ka ni boo ko rombee du la tee nekkaat li nga xamante ni moom mooy président de la République, parce que juste loolu conviction la te amul wala boog mën naa ne pas mal de leaders yoo xamante ni dañoo jóge prison dem fi nga xamante ni moom mooy fële ca palais de la République. Loolu nag beneen yaqin la boo xamante ni juste Ousmane Sonko, jàpp naa ne est-ce que tey amul loo xamante ni nekk na ci moom. Te gëm naa ne bu ñu xoolee Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, mën nañ jàpp ne ci lancé boobu noonu laaw, parce que koo xamante ni dem nga ba ñu condamné la, teewul ngay gën a am dayoo ba ki nga sax joxoñ pour ñu parrainer ko, juste nga xam ne waxagoo ka ni moom mooy sa candidat officiel, mais juste da nga santaane à ce que ñu parrainer la ko, nga gis dayoo bi nga xamante ni am na ko. Jàpp naa ne kon déjà loolu avancé la ci lu jëm ci wàllum victoire, ndax tey bu ñu permettre Bassirou Diomaye, wala en tout cas sur tous les plans, bu wëree di garder éligibilité am ba mën a réussir li nga xamante ni moom mooy conseil constitutionnel, nekk candidat, dañuy am yaqin ka ni ci bannière Ousmane Sonko aussi Bassirou Diomaye mën na, parce que Bassirou Diomaye, quoi qu'on puisse dire, amul benn dayo bi, mais dayo Ousmane Sonko permettre na King Kong mu nekk li nga xamante ni moom mooy président en 2024. Loolu nag jàpp naa ne juste dafay firndeel que ni victoire Bassirou Diomaye victoire Ousmane Sonko la, te li ñu doon bañ moo arrivé, parce que même Bassirou Diomaye mu ngi ci prison bi. Kon jàpp naa ne loo am solo mooy mu conserver li nga xamante ni moom moo ko arrivé, mu jàpp ko ci anam boo xamante ni juste dafa nekk lu mu war a franchir. Te gëm naa ne moment bi ñu toll nii am na benn moral boo xamante ni mu ngi koy permettre à ce que bu fekkee commencé na ne dafay def sport, commencé yeneen ak yeneen, juste dafay firndeel que ni malgré loolu lépp, ça me tient mën naa ne nulle part, amul lenn loo xamante ni moom la koy wàññi. Te gëm naa ne aussi ci loolu la nekk. Loolu nag ay conseils yu baax moo ko indi, waaye aussi tamit nga am esprit de dépassement.
Jërëjëf Mor, xibaar yi buur nañu lay gërëm di la sant.
Ñu lay gërëm di la sant.
Jërëjëf, merci beaucoup en tout cas Mor, l'enfant chéri de Bambey, ñu ànd ak moom tous les 14 heures ci faram fàcce li nga xam ne rek moo di xibaar yu digg bëccëg yu Feeling Dakar TV. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon wéy di ñu may nopp, di ñu bàyyi xel. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm Noreyni mi nga xam ne moo nekkoon ci xarala gi, Abdou Khadre ci jàppale bi, ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba xibaar yi mën a yemb. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen jox rendez-vous incha Allah à partir de.